Suñ diggante fekk Yàlla ngi jokk ñun faale wuñu. Usiku bi sabri ala ma yusibukum min annas a'daai alxadrati. Qaala taala wal aqibatu lil muttaqin. Nen Yàlla nee na mujj gu rafet fa wóor moo ragal Yàlla ko moom. Lu pënd bi yàgg-yàgg ñoom bu wóoree seen mbubb du xotti ko. Wa qaala in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Nee na Yàlla wax na feneen ne su ngeen dimbalee Yàlla ci def li ngeen mën ci li leen sant, sellal ko, moom mu dimbale mu leen, mu def li ngeen mënut, te itam daf leen di may ngeen cadré dëgër. Moom la arab bi wax seeni dëgg taxaw, du tarxiis, du lu dugg ci ndox dugg ci botoxam. Wa qaala in tasbiru wa tattaqu laa yadirkum, ñii ne laa yadurrukum kayduhum shay'an. Mu ne Yàlla wax na ci alquran ne su ngeen muñee te boole ci ragal Yàlla, pexem noon yi pexe du leen wàññi dara. Falladi bon fii xam nga mën nga ci génne yow soo yu bëri. Xam nga bàyyi wax na jaaxal tan bind ci loxoom ne nit ndax ku dul fen nee na ma loxol mbindeef du egg ci yow ci lu lay lor. Mën nga ko génne fii sax, ma ngay muñ, ma ngay ragal Yàlla, Yàlla nee na ko dara doo la lor, mais dara lor. Yonent nee na xat it doo ko dégg mukk ci koo xam ne dafay defal nit ñi lu baax. Sanaayul maaruf taqi masaari asu, moom zahiram sax baatinam sax zahiram. Dégg nga, falladi yanbaghi an nattaxidahu diinan wa daydanan wa nasxabahu gaybatan wa mawtinan yansa aw la yunsa. Mu ne daal li ñu war a def ñun jël ko muy suñ baax di suñ aada muy suñ diine itam, tañ ànd ak moom fuñ mun di jëm, buñ tukkee buñ ñibbisee, mooy ñu ànd ak xam ne moom du la fàtte ko, mooy Allah. Bi rafdi kulli ma siwa, bi rafdi kulli ma siwa, lépp lu dul moom nga fëgg ko teg ko fee. Mu ne waajibun alayna ma'shar almuddaina li tariqi alqawmi. Attends, attends, diinan wa daydanan wa nasxabuhu gaybatan wa mawtinan huwa saaxibu alladi la yunsa. Waaw, mu ne mu commencé waat ne fa rafdu kulli ma siwaahu, fëgg lépp lu dul Yàlla teg ko fee, waajibun lu war la alayna ci ñun ma'shar almuddaina, ñun ñi woote ne ñi ngi ci yoonu gaañ loolu su yi ci la nekk mu wér ñi koy ne lu dul Yàlla nga ne ko fa ñëpp, kooku daf ñoo war ñun. Su xawee jaadu ci ñenn ñi, ñun dafa war ci ñun, c'est une obligation. Wa in lam naqdir ala zuhdi, wa in lam naqdir ala zuhdi fal nazhad fi ma lam yuqaddar. Mu ne lu mu nee boobu suñ mënta dëddu àddina boobu, ñu fexe ba dëddu lu mu dogalul boobu, li Yàlla dogalul kay yow dëddu ko, kooku yomb na. Waaye nag yow amoo xaalis di ko géwél daam, yow jotoo ci waa ji def ko dara, yaa ngi ne ngeen def ko dara gaañ ko. Xam nga loolu mooy maanaam lu mu dogalul nga mu ne boo mënta dëddu li am, au moins boog dëddu li amul boobu. Waaw, xam nga am na waa ji dogal man boo ko Umar Roxi laa gis benn mu ne baraam réer a bon, mu ne mu ne dégg naa diw jël te ko lool ba xëy retraité moom, mu ne diw dégg naa tey wax loo xam ne loolu réer a bon. Mu ne ko xaw ma xanaa li wax bon na de. Mu ne waaye dafa bàcc ba loolu, mu ne waaye dafa toog ci kanam moroma ñi ngi baloot noonu, mu ne fi nekk de man xanaa man de fi mu ne li ma daan def ci yu bon ci dëkk bi mënatuma ci dara, xanaa yéene ji rek moo ci des. Mu ne mos ngaa gis ba nit ku doon def lu bon ba mënatoo ko, nga yéene nag ne rek yaa ngi ko yéene di ko def. Mu ne ma ne ko lii paase na réer kay. Alors tu sais, ah, mu ne boo mënta dëddu àddina boobu, soo mënta dëddu comme suuf nekk zaahid, au moins boobu lu Yàlla dogalu daal na nga ko dëddu moom. Idi taalluqu bi maadumin taabun shadid, ndax aju ci fonk topp loo xam ne moom amul, mu ne kooku coono bu métti la waaji.
Wa natlubu min Allahi alxikmata aw xusnan min axsaaniha. Te itam nañ ñaan Yàlla mu may ñu xikmatu. Xikmatu Yàlla nee na wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiran. Ñu ne mooy xam-xam bu jëriñ, ñu ne mooy sunna. Nañ ñu xikmatu wala boog ab banqaas ci banqaas xikma. Fa innahu jalla min qaa'ilin qaal wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiran. Mu ne Yàlla wax na ne ku ñu jox xikmatu rek na nga xam ne bare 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 aral bàyyi xam naa gànnaar indi ko mooy diggante ay surtout nag koos boobu dina noonu. Ah, Yàlla ne maa utiitu min ilmi illaa qalilan ci ay wax. Bàyyi ko sadaqallaahu al-aziim, waaye boo xam ne koy dem am na ñu wax la woon ma am na ñu ñëwoon yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiran. Kii qalilan la Yàlla ko wax, kii kasiran Yàlla ko wax, sadaqallaahu al-aziim. Di mu di ree. Waaw, Yàlla ne tuuti ngeen xam. Ah, xikmatu nee na ku mu ko jox jox naa lu bari, bàyyi na tuuti Yàlla ko wax, bari Yàlla ko wax. Qad alima kullu unaasin mashrabahum. Dégg nga de, xikmatu wala boog sax benn bànqaas. Mu ne Yàlla nee na ku ma jox xikmatu rek jox naa la yiw bu bare bare bari. Xoolal nag mu ne wa baabu zalika, boo buggee dugg nag ci foofu ma lay joxal fan la alfiraaru ila Allahi bil firaari ila abwaabihi. Du indi problème lu ma indi solution parce que pédagogue mag loolu nee na ful mu ne mooy buntu ba mooy Yàlla. Yàlla mu ne fa firru ila Allahi. Nga ne waxat loo koy defee, mu ne bil firaari ila abwaabihi, mooy nga daw comme Yàlla amul barab walis barab, daw jëm boobu mooy daw jëm ci bunt ci buntam bi. Am na feneen fu wax ne daw jëm ci ki mat ci sa jamono, al firaaru ila kaamil ASR. Te kooku dafa mel ni règle universelle la. Ku feebaroon daw foo jëm ci médecin, soo mënee am ba gën a mag moo gën. Dajale nga ay bugg a tabax, dawal jëm ci tabaxkat mais xanaa boo sa yoon ki nga xam ne kay du tappale yëpp yi ci ngay, n'est-ce pas? Yow dañ la tooñ nga war a daw jëm ci tribunal, xëy na doo dem ci wan xaati bi noonu wax yi ki ñëw ki xolo xolo ki xolo ki kenn ki ñëw wax layam, kenn ki ñëw jox ko 10 000 francs mu gër séance ne ko si foog nga ne kii ni mën na ko wax dëgg. Ba al firaar ila kaamil la bàyyi daf ne ndax boo demoon di laaj lu mu amul dina ko mun a jox. Faaqidu shay laa yu'tihi. Droit la, même rek droit la. Nit lu mu la ameel ameel bu amul mënuluñ ko dara, xanaa tëj. Mu ngoog al firaar ila abwaabihi. Waaw, mu ne liannahu qaala waatul buyuuta waatul buyuuta min abwaabiha. Ndax Yàlla daf ne booy dugg ci bunt néeg jaaral ci bunt ba, bul tëb ci fenêtre ya. Boo ko dem ci Yàlla, dawal jëm ci Yàlla mooy dawal jëm ci bunt Yàlla yi. Wala yasixu illa bilfiraari min annafsi wa hawaaha wa shahawatiha wa sheytaani wa ibnatiha dunya. Te daw boobu te bul foog ne dafa yomb, da ngay dawaale sa bakkanu bopp bi, ndax daf lay digal yoo xam ne kenn fois du dëgg. Waaw, daf daw sa passion yi nga xam ne yu amul njëriñ, daw sa bànneex yi nga xam ne jaarul ci yoon, daw seytaane bi nga xam ne moom waat na ne dana sànq ñëpp, daw itam yi nga xam ne mooy la fii bi àddina am, man maanaam fii bi bakkanam mooy àddina, àddina ji boppam moo dajale yooyu yëpp nga daw ko. Wa yuciinu ala hadihi al aadaai al ictisaamu billah, muy nafs, muy hawa nafs, muy shahawaatu nafs, muy cheytaan, muy dunya, zuxruful xayaat dunya yëpp. Mu ne la la cay dimbale noonu yooyu mooy nga moy ci Yàlla ak moy ci xablullahi, te mooy sunnatu nabiyina amran wa nahyan wa xalluqan wa taxaquqan wa mulaasamatan wa taxaquqan. Donc noonu yooyu adu ñoom nee na leen ci bokk leen dimbale nga jàpp ci Yàlla, mooy gëm soobu jàpp ci buumu Yàlla gi, mu ne mooy sunna ak yonent bi, ci ndigal yi nga def ci la nga mën, tere yi nga bàyyi, jikko woo ko ba mu wóor la nag. Wa mulaazamatil adkaari tijaniyati nabawiyati bukratan wa ashiya, taqoo nag askaar yi nga xam ne Tariqa tijaan yi moo ko jàngal ndongo yi ci kër yonent ba suba ngoon. Mi ngi commencé ci wirdu bi, bàyyi na ni moo ci gën a mag. Nga mu am impact nag ci sa jikko ak ci sa yëg suba ak ngoon, bukratan wa ashiyan, bal laylan wa nahaaran, guddeeg bëccëg sax fa. Mu ne nu muy amee, mu ne bi tathiri sirri amma siwal mazkur, moo nga fexe ba booy sikkar bay tudd ki ngay tudd, sa biir moom nga laabal ko ba mu set, ba kudul ki ngay tudd doo ko soxloo. Wal uslatu la ahsana minha. Toog toog nag ne ñoo ngee beru nag, muñ grand place yooyu, ah beru, mu ne amul lu ko gën a baax, illa ida kunta mufidan aw mustafidan muradan aw muridan. Beru nag waxuma ñëpp, su fekkee ne bi nga nekkee ci mbooloo mi pour jëriñu la wala pour jëriñ sëriñ nga moo la fi bàyyi wala taalibe moo la fi indi, mu ne boobu wax mu nga beru. C'est xam nga murid ma nga commencé ci effort, xam nga murid la ci xam-xam, balaa nekk muraad day dem ba mën a jëriñoo xam-xam ba wala mën ko jàngale. Murid mooy ki ñëw jaayante fekk ba muy mën a recevoir ay ñuy jaayante, murid la. Boobu eggee foofu muraad la. Nee na nag foofu yëpp waxuñu la nga beru, parce que wax ji boo ko dégg mu ne beru dara gënu ko rafet, te ñàkk a beru tey jëriñ di jëriñu, nekk sëriñ mbaa taalibe, nekk ci tàmbali mbaa nekk ca njoloxta, boobu la ci isolement. La preuve en est que moom daaw isolé, mais nag boo xam ne vraiment boo jaxasoo nit ñi juree ko musiba daw li rek la. Waaw. Wa man kaana yasxabu muraada soxbati, booy ànd daal, moo xam taalibe nga, moo xam sëriñ nga, lu nit ñi xumu xumu yow daal ñi ngay àndal na nga doyloo ñi nga xam ne dañoo dëggu ci seen taalibe, doy nañ. Waaw, soxbal xaqiqiya, koo xam ne daal vraiment dafa ànd ngir Yàlla rek ak yow, doy na. Moo tax bi bàyyi waxee ne musuma ànd ak safiihu ku ñàkk fayda, man ne ndokk Yàlla, waaye waxut mos na ànd ak man te kooku libre na. Mën naa bàyyi, mën naa ñëw mu ñëw toog ci pegam, mu ne bàyyi ñëw toog ci pegam, na dugg mu langu ci oto ba. Dégg nga, fal yaktafi bi sadiqi fi lmahabba fi soxbati, boo xam ne daal ak taalibeem dëggu na. Waaw, mu ne fa man lam yakun lahu taalluqun bi cheikh radiallahu anhu fa soxbatuhu taqtau lmurid wa tauqu lmurad. Nee nag o jëfandikuwul tijaaniyatoom, kuy yokk nga dem yow def ko xarit, nee na kooka taqtau lmurid, dafay dog taalibe tijaan walis al tijaaniyatoom. Ka xam ne nekk sëriñ itam ci tariqa bi, tauqu daf koy gàllankoor, marché ba dootu gaaw wala day taxaw wala muy dellu gannaaw. Seetlu ko rek nag, xam nga moom bàyyi jàng nañ ci mun yéene ixtar li nafsika alladi ataa inna tibaa tasriqu tibaa. Booy tànn tànnal nit ku bëgg a topp Yàlla, wax jikko day sàccante, loolu amul werante. Bon, fa inna baad al ijtimaat diniyati wa tariqa fi tariqa assirru fiha wa tariqa assirru fiha ilqaaxu lmuridina. Nee na am na daje yoo xam ne ci tariqa bi ak ci diine ji la cay mbóot ma tax ma ngi di ko sonne mooy dafay vacciner wala dafay inséminer taalibe bi ba dugal ci moom lu ci nekkutoon ci yiw ak leer. Wa in waqa fiha adna shawbin, nee na jotaay yooyu nag li mbaax baax bu amee lu ko kooj tuuti rek, min nafsin aw hawa walam yusjar saaxibuhu wa yuradda ila alxaqi afsada kathiran min sirri alijtimaa. Mbooloo ci tarixa bi ci diine ji nga xam ne dañ fay toggee murid mu di ko fa yëkkatee, nee na bu fa amee ku ca dugal lu ca bokk te jàjjuñ ko ci saasi rek, dafay yàq lu bëri ci mbootam jën daje ba. Waaw, Bu ca bànneex bakkan feeñee wala bugg a feeñ wala bugg a dominer wala bugg a fen rek, te ci saas delloo waa ji taaj ko fu mu war a taaj, nee na dafay yàq lu bëri bëri ci mbóotam daje boobu. La siyama ida sadara min nahwi kabirin. Nee na rawatina nag njaxas moomu su fekkee ne kenn ci kilifa yi moo ko. Yéen ngi dégg de wax ci dafa leer. Njuumte taalibe fii moo gën a oyof njuumte mag. Su fekkee nag par exemple tey su si Yàlla nattu woon as mbooloo wala am mbooloo am ki nga xam ne moo leen war a diriger moom ci daje boobu war a am mbóot yi bàyyi di wax nii, ñu kooku ki war a segg lëndëmal ko, bàyyi mu nekk dafay yàq lu bari suñ ko delloo woon. Te comme kenn mënu ko delloo nag, kon lu ngeen ci xam wax ji leer na. Falyaxdari almushfiqu ala nafsihi wallahi aw hawan walam yusjar saaxibuhu wa yuradda ila alxaqi afsada kathiran min sirri alijtimaai la siyama ida sadara min naxwi kabirin masalan. Mu ne par exemple su jógee woon nag ci kilifa gi nag nooy def, ñu maa koo xam ne moom kilifa la, mu ne kenn rek ci gaañ yi Samba Sorabat rek su jaxasee daje ngir Yàlla wala tarixa bi rek, suñ ko delloowul buñ ko kiiwul rek dana yàq lu bari ci mbóot ma taxoon ñuy daje. Mu ne rawatina su fekkee ne ci mag la jógee. Ratin bu jógee ci mag bu dee ko benn atome pays ba xeebu ko yàq na daje bi. Fa duxuluna fi l asbaabi tasatturun. Nee na boo ñu gisee ñuy kër kër yi ci yëf yi jaar ci fu nekk lam war a i di pari causalité ak cause yi, c'est que dañuy nëbbu, ñun dañuy nëbbu, dañuy sutura, ñu ngi sut, dañuy làqu. Waaw, ku ne déggee ko nu la nekk. Wa axdun bi xusnin min axsaani alxikmati. Nee na ba ma waxee ne xikmatu wala ab bànqaasam, mu ne boo gisee ñuy kër kër yi ci asbaab yi, mooy ñi ngi jàpp ci bànqaas yi xikmati yi. Foog ñu seen du foofu sax suñu place, waaye dañuy nëbb. Bàyyi mu ne Yàlla nee na wa man axsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani min almuslimin. Mi fàttali ba Yàlla ne wax leen ma rek ku gën a rafet wax ci waxi waa ji nga xam ne mi ngi woote jëmee ci Yàlla, boole ca jëf-jëf ju yiw, te nag wax solennellement ne man ci jullit ñi laa bokk, amul benn complexe. Mu wax ne ñi nga xam ne qaalu rabbuna allahu summa staqaamu, ñooñu ñoom itam ngeen bàyyi Allah. Waaw, ba tey benn ay biir sax. Waaw, ñu woote jëme ci Yàlla jëf ju baax, wax ne Yàllaay suma borom, jullit laa, te nag sax ca lay wax, du xaal bu leen romb rek dem. Waaye mu ne wala budda min zajri al ahbaabi an kulli fi'lin yuxaalifu qawanina arbaabi dawlati alfiransawiya fa muwaafaqatuhum wajibatun ya'lamuuna zahiran min alxayaati dunya hum yas'una fi l-i'tilaafi wa siyaada. Mu ne ko ñii fi nekk di état bi France amee woon fii, loi yi tëral ngeen jéem a sàmmonte ñoom, kooku war na leen, parce que ko ñoo fi ne dañ nee nañ dañ bëgg nit ñi déggoo ba ñu gaañante ba jàmm am fi. Ñooñu muy wax ci Mauritanie foofu dafa amoon ay xeex. Cheikh Hamallah ñu yóbbu ko ngir ay histoire yu ndaw rek ay baat nekk ci ay guerre. Mooy leen nag maanaam xeex ak France foofu ci Mauritanie fi mu ne nii jéem a naxanteeg ñoom ci loi yi ñu tëral pour nit ñi am jàmm. Moom fii Sénégal moo ne woon mi ngi ñaan Yàlla mu am jamono joo xam ne dootu fi gis benn tubaab ci Sénégal. Nañ am aw mooy nañ évacuer réew mi te seen dem gi bu mu indi benn perte. Muy comme ñaanam yi doon ñaan ci année 40. Wax na ne maa ngi doon ñaan sax ma dem ba dootuma gis benn drapeau buy junju kéefar, te sama soxla yëpp yow xam nga bu nga faj, Yàlla lay wax. Kon nag li ma leen waxoon nii la doon waxee sangi gànnaar si naxewul la.
Lii la doon wax rek mbokk moo xam ne baax na bàyyi seedeel ko mu di ko moom itam jël responsabilité pour na wax ak ñeneen. Wax na ñoom, wax na ñëpp. Nee na nag duma saaxibu sayfi, duma amirul mu'minin, digle laa mën ak tere, nekk ci li ma leen di woo. Kenn mënul def lu passé loolu. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla comme démb comme ëllëg incha allah, bés bu ñu dajee rek production bàyyi la direct ci jamono joo xam ne politiciens yi duggaguñ, nit àddina yi duggaguñ, ñun rek fi nekkoon ak moom. Lii la doon rëdd nga xam ne baax na pour fii, baax na pour Makka, baax na pour yéen. Je crois qu'on peut pas dire plus. Nañ ci Yàlla jëriñ, jëriñ ci ñu juddoogul.
Amiin.
Kaset yi ñuy xeet nii nga xam ne da ngay teg rek mu day tel des bi, boo bëggoon a laaj 10 yoon doo ko mun, te mën nga ko tourné 100 yoon, keneen jël ko. Instrument yoo xam ne Yàlla nañ ko jëriñoo, transmettre lu nekk kam intéressé. Tuuti la mais jarul xeet. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Da ngeen a gaaw bu ba set comme d'habitude rek, buur daag yëpp indi baax. Voilà, léegi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Ba léegi ñu ngi ci at yu njëkk yi ci dundu Xeebal yi bàyyi dund ñu gis ko ba dajale ko fii, toq la quoi, toq ci géej gi fu ne la dundee, fu ne la bind ko. Tey soo dafa gis fii ñaar wax mu fàttaliku cosaan la xam ne ci bind loxo ma indiwaale boobu suñ ci yeggee moo la
Macha Allah.
Bii la ko daf ko bind ñu ziyaare si woon ba ñibbi keroog naar yi. Mu ne fa ila jamaati zuwaar virgule le point virgule aw yudilluhum jamian taxta zilli arshihi yawma la zilla illa zillahu amin. Chaque la ko defoon na xam naa. Mu ne lettre baa ngi jëm ci mbooloo mi nga xam ne ñoo ziyaare si woon. Ne nag Yàlla leen Yàlla keral ñoom ñëpp ca ker arasham ga bés ba nga xam ne kenn lenn amul ker lu mooy keram. Amin. Yaa mi ngi junju xadis bi yow yéen doon wax Yàlla dana yaral dana keral nit boo xam ne moom rek am ker ku mel ni ku mel ni ku mel ni bëgg a ci Yàlla ci la. Léegi xaw a dangay jël benn kii cerise bi lii bi. Waaw, mu ne alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mu ne amma baadu, gannaaw bu ma tàmbalee ci tudd Yàlla sant ko, fa salaamun asna wa taxiyatun husna. Ngeen di nuyu yi gën a yëkkati ko, nuyu bu gën a rafet. Ya ummu ahbabana xaysu qatanu. Kon nag dafa mel ni lettre bi gannaaw ziyaar nit ñi ci la ko yónnee, mais nag bii moom moo jëmoon ci côté Gànna bi. Xam nga salaamun asna wa taxiyatun husna ya ummu, nga xam ne salaamun la delloo ya ummu, ndax moom mooy masculin. Mu ne ma nga jëm ci suñu soppe yi fuñ fi mun di dëkk. Wa axussu ahla Mauritanie, maa ngi ci jànge nag maanaam singulièrement.
Kon janaaba
Ok, janaaba ya umu, xam nga janaaba xadrata jaanibu yooyu yëpp mooy wane mi ngi jëm ci côté ya umu janaaba ahbabina, ci seen ci ñoom la jëm, maanaam ba mu jógee foofu la jëm, ci direction boobu la.
Mu ne wa axusuha Mauritanie yali baada suali an axwalikum wa duaai lakum an yaxfadakum allahu wa yaxfad awlaadakum wa yata'allaqa bi azyalikum zalla bi zalik min makaarihi dunya wal axirati wa yarzuqana wa iyyakum alxaqu ala xuluqihi bi qawlihi wa innaka du bi axlaaqi wa innaka la ala xuluqin azim. Phrase bi dafa gudd. Gannaaw nuyoo bi mu ne li ci topp mooy xamal leen, mais avant xamal leen nag ci la dugal ñaan googu yëpp. Yalihi i'laamu, mu ne nag la cay tegu gannaaw bu ma laajee seen mbir yi ba xam ci ngeen nekk, ñaanal leen Yàlla wattu leen, wattu seen doom yi ak képp ku aju ci seeni sembaat, maanaam seeni taalibe. Yàlla musal leen, wattu leen ci yëpp yu ci àddina ak alaxira, wërsëgal ñu, wërsëgal leen jikko yi ka Yàlla taggu jikkoom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, mooy yonent Yàlla Muhammad, yow yaa nekk ci diine ji jub te itam jikkoo ngi mel ni naaru góor woo xam yow yaa koy kon di door a ñëw al i'laamu. Xamal leen ne bi anni maa yasurruni illa an asmaa minkum xayran fi kulli waqt, dara duma bégloo lu may rek waxtu wu ne may te jàmm daa bëgg dégg ci yéen, mais yéen rek lay déglu itam. Muy beneen dersu ci responsabilité jiitu ci Yàlla, surtout nekk ko màkkee magam ak ñi aju ci yow luñ bëri bëri, waxtu wu nekk sa xel war naa nekk ci ñoom. Bu dee ñu ndaw ñi dañ ko war a jéem cultiver ko, bu dee xut bu amul ngóor moom fu mu ne xel man ci ñoom. Yàlla ko tagg ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Yal nañu Yàlla may mu ne wa ñu am ñu itam cër ci jikko kooku Yàlla tagg jikko, maanaam jikko yonent bi. Xam nga jikko yonent bi li la séddu ci bàyyi yëpp ci jikko yonent bi dafa yonente rek moo tax. Anas Ibnu Malik radiallahu anhu nee na liggéeyal naa yonent bi comme bëkk néegam, nekk di xale bu nekk moom 10 at, musuma def dara mu ne ma lu tax nga def ko, musuma ñàkk def dara ma lu tax defuloo ko. Ou Anas est très correct wala yonent di mu ñaakoon, waaw, wala ñaar yëpp sax maa xamal sax. Bismillah. Bara ba ñu ngi door a commencé 19. Kon nag xam nga loolu ñaar rek boo ne am na ci yeneen bind, yeneen langue yi. Commencé bind, ñaanal ki ngay bindal. Waaw, loolu dafa bëri nag moom ci xutba arab ak waxi arab ak waxi diine. Parce que mu ne gannaaw sant Yàlla maa ngi leen di xamal, avant maa ngi leen di xamal, mu ñaan ci ñaan yu baax yooyu yëpp. Waaye li ci gën a koy mooy Yàlla may ñu ñun itam ci jikko yi kooku Yàlla tagg jikkoom ne ko wa innaka, yow yonent Yàlla Muhammad, amul benn sikk la ala xuluqin azim, yaa ngi ci diine ju màgg, yaa ngi ci jikko ju màgg, mi ngi mel ni yaa war jikko di ko orienté fu la neex ala. Bon, mu ne lu leen neex rek, maanaam li ma neex daay man rek mooy may dégg baar yu baax ci yéen leer. Wa an takuna qaraa'inu axwaalikum mutaabiqatan li aqwaalikum, bul wax aqwaalikum. Te itam mu ne ko seen mbir boo ko xoolee étudier ko, lim lay jox mooy juste li la wax yi di jox itam. Maanaam nit ku nekk may di bu assuré itam nga gis ne mooy loolu, mooy loolu. Maanaam Yàlla seen zahir dëppoog seen jëf, loolu lépp xam nga tarbiya la, parce que ñu leen ko wax ca rek. Wal asri inna al insana la fi xusrin as-suurata, mu ne boo koy jàng-jàngal saawo yëpp nag. Wal asri, Yàlla moo ne gëñ naa ci asru, ñu ne mooy julli takkusaan wala mooy jamono mutlaqan ak i kéemtaanam wala jamono yonent bi. L'essentiel bàyyi nee na Yàlla bu gëñee dafa bëgg nga fonk li mu lay wax. Mu ne Yàlla nag moo gëñ ne amul werante ne nit xeetu nit yëpp yëpp kenn génnu ca ci perdition ak perte ak ñàkk moo leen ci tëkku ñoom ñëpp, kenn mucc ci. Mun nag lu mooy Ñi saar wi tudd ñeenti catégorie: illa alladina amanu, lu mooy ñi nga xam gëmaan, yàgg nañ koo firi, wa amilu salihat, te jëf nañ farate ak naafile, maanaam lañ mën ci farate ak naafile, wa tawaasaw bil xaqi, te ñu dénkante dëgg, wa tawaasaw bi sabri, te ñu dénkante muñ. Kii bàyyi dafa fonkoon saar wi, ndax nee na sax saaba.